Léegi beneen point bi ñu bëggoon wax mooy système bi ñu ko war a entraîner. Li gën ci entraînement mooy boo bëggee dëgg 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 nga bañ a entraîner même partie corps bi. Loolu defe naa waxoon naa ko ci beneen vidéo. Li gën mooy nga entraîner sa tànk yi tey, bu subaa nga entraîner loxo yi, parce que loolu dina la aider, dina la dimbali ci ñaari affaire. Parce que tey su fekkee yow da nga dem entraîner une heure de temps loxo yi, une heure de temps tànk yi, donc yow entraîner nga 2 heures de temps. Léegi bu fekkee da nga war a dem jouer ci benn, dindi nga une heure de temps ci li nga waroon jouer. Ñaar, sa yaram lépp a sonn, xam nga, parce que bu fekkee da nga dem entraîner, loolu du sax ci basket, même yaram dëgg-dëgg, même boo yii di bëri, pour développer dëgg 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 dëgg, nga war a entraîner ci kaw tey, bu subaa nga entraîner ci suuf. Beneen jour boo bëggee nga noppalu benn fan, boo reprendre bi nga njëkkoon entraîner moom ngay entraîner waat, après nga teg ci beneen bi. Loolu mooy yoon. Xam bu fekkee nag da nga ko def pour sa yaram yokku, nga xam ne volume yaram bi rek nga soxla mu ubbeeku, boobu quatre fois yi doy na quoi. Beneen affaire aussi boo xam ne peut-être ñu bari xamuñu ko mooy entraînement bi li mu gën a bari, foofu ngay gën a jafe nga teg poids. Boo bëggee teg poids dëgg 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 dëgg, li ngay da ngay yëkkati lu diis, mais li nga war a entraîner dafa war a wàññeeku. Bu fekkee nag da nga bëgg yor physique bu athlétique, kooku da nga war a entraîner jour yu gën a bari, mais li ngay yëkkati dafa war a gën a oyof, mais da nga ko war a yëkkati lu bari. Exemple mu leen jox tey, kenn booy boo xam ni dafa nekk 1 mètre 96, mu bëgg a toll comme Balla, li yoon mu def ko, mu bëgg a toll comme Balla Gaye, Bombardier, lenn la war a def: dafay entraîner tey tànk yi, suba mu entraîner loxo yi. Nga xam ni jour bi tànk kese ngay liggéey, beneen jour bi loxo kese ngay liggéey. Mais jour bi ngay liggéey tànk yi, peut-être yow da nga war a yëkkati lu diis loo xam ni presque dafay jege loo xam ne dootoo ko àttan, mais ay quatre fois, cinq, six fois nga ko war a yëkkati, nga noppalu. Noppalu bi, récupération bi dafa war a gudd, warul nekk ay 40 secondes, dafa war a gudd quoi. Da nga war a noppalu carrément ba mu wóor ni la yow lii boo ñëwaatee di nga ko mën a yëkkati ak facilité bi nga ko njëkkoon yëkkati. Après nga yëkkati waat, boo paree nga récupérer waat. Loolu normalement mi ngi war a nekk ay 2 minutes 40. Léegi bu 2 minutes 40 yooyu jàllee, fekk def nga premier bi ak deuxième bi, après nga noppalu. Foofu da ngay noppalu lu ëpp 2 minutes 40 yi. Noppalu bi dafa war a gën a gudd. Léegi bu noppalu bi gënee, boo noppaloo ba pare, nga ñëw, poids bi nga jëloon nga yokk ko. Xam nga mën nga ci yokk 4 kilos, 5 kilos à peu près. Normalement li gën mooy warul ëpp 10 kilos, mais foofu da nga war a wàññi li nga koy yëkkati. Bu fekkee fay 6 nga defoon, fii 4 nga war a def. Bu fekkee ñaari yoon 6 nga defoon, bii boo ñëwee ñaari yoon 4 nga war a def, mais da nga war a yokk poids bi. Mais temps bi nga doon récupérer entre ñaari yoon 6 yi, 2 minutes 40 doy na maximum. Mais boobu bu jàllee, diggante fi ngay jeexalee ñaari série njëkk yi ak ñaari mujj yi, da nga war a nopp loolu xaw a bari. Mais boo reprendre tey beneen bi, foofu tam da nga war a retourner waat def 2 minutes 40. Léegi bu 2 minutes 40 yi jàllee, léegi yow bu fekkee xam nga biceps nga doon dóor, foofu da ngay noppalu tuuti, après nga jël li nga soxla. Bu fekkee triceps bi nga war a dóor wala bu fekkee dënn bi nga war a dóor, lu mu ci mën a doon, li gën daal, li nga xam ne moom il faut mu normalement dafa war a am, du ma ni il faut, mooy il faut da nga war a def deux fois même poids bi, après nga yokkaat ko. Mais foofu dafa war a sorente. Entraînement bi moo war a gën a jël temps, mais temps bi muy jël dafa war a te mooy gën a jël temps bu bari, mais coût yi nga yëkkati warul yokk, coût yi warul yokk. Du question ni da ngay def 3 heures de temps, 80 fois nga war a yëkkati, que bu fekkee da ngay def une heure de temps. Non, bu fekkee entraînement bi dafa gàtt, foofu la coût yi war a bàyyi, parce que kooku yi nga xam ne dafay entraîner pour résistance am wala yooyu, mooy ki nga xam ne ñun moom la ñuy waxtaane tey, mooy basket. Boobu mooy système bi nga xam ni moom moo gën. Li nga yëkkati dafa war a tuuti, mais waratoo def ay 6, da nga war a def ay 10, 12 jëm ko, xam nga, ay 10, 12 jëm ko. Loolu yow loolu nga war a liggéey, nga récupérer. Boo liggéeyee tey tànk yi, bu subaa nga liggéey loxo yi.
Beneen jour nga liggéey tànk, beneen jour nga liggéey loxo. Bu dee boobu ngay def nag, bi nga xam ni dafay yam boobu, yow période bi nga xam ni da ngay wut doole, nga xam ni saison bi jeex na, foofu mën nga def ba ay cinq entraînement yi, parce que li doon gën mooy nga def tànk, loxo, tànk, loxo, cinquième jour bi nga dóor total, nga xam ni da ngay def tuuti tànk, tuuti loxo, après nga daw. Mais daw bi aussi warul bari, parce que loolu aussi bokk na ci li ñuy wax entraînement bi, parce que génn sol sa équipement daw 10 kilomètres ci kuy basket, loolu erreur la quoi. Xam nga, loolu moom erreur la, parce que daw bu bari bi dafay dindi athlétisme. Loolu Américains yi trouvé nañ ko. Man gis naa leen, gis naa, dem naa fa, gis naa ni ñuy entraîné. Xam nga, ay accélération moo gën, di nga am condition physique et puis du dindi, du consommer muscle, parce que daw bu bari, daw bu baree baree bare bari dafay lakk muscle. Kooku baaxul ci sportif, parce que da nga war a muscle bi dafa war a nekk nga entraîner, xam nga, sa souplesse, sa athlétisme, xam nga, sa tëb, yooyu nga war a liggéey, parce que basket doonul du marathon, dafay am ay arrêt de jeu, parce que boo xoolee moo ko ëpp ci sport yooyu, moo ci ëpp arrêt de jeu. Donc entre time out yi, faute yi, presque doo jouer 2 minutes yu mat. Donc dem di topp àll bi di daw ay yenn heures yi, loolu jaru ko quoi. Accélération yi doy na. Li ngeen war a yokk daal mooy ngeen yokk seen doole tànk yi, mën a tëb, mën a déplacé wu. Soo jëlee contact di nga tout, boo wàcc di nga am équilibre. Loolu moo gën a am importance, mooy système bi nga xam ne bii basketteur noonu la war a entraîner. Et puis entraîner aussi tam jeu bu gaaw boobu aussi beneen problème la boo xam ne am nañ ko.